Conférence thème opposition ak seen tolluwaay ci Sénégal, tibbantey tànk ak dammantey xef yam ci seen biir ñoom ko jëg politique gi bu saxee ba wéy gisuma leen mbaaw. Te yàgg nañoo dégg ñu naan luy naaw lu ne say donk di boobu fa nga jëm soriwul. Booloo gi ñàkkoon ci seen biir dong doyoon na sëkk xaajaloo, waaye bu ñu demee ba boole ci lu kiy wàqi kii suul, Macky Sall moom di doxal, te bés bu leen sësee ci miir bi du ngeen def lu dul daw uti wollu ci askan wi di sàkku ci ñoom ñu génn xeex. Kenn du leen faale, xam leen ko. Balaa ma ay jooy jàpp waa Pastef di dal ci kaw waa réew mi, ñu koy duutante ci seen biir, waa gëm sa bopp di tontonte ak Pastef, te yàggul dara, amagul ñetti nawet bi ñu fi àndee ñoom ñëpp di xeex Macky Sall naan na fi jóge. Jàpp leen ni ak nii ngeen di doxalee xaaja gu fay jóge, te bés bu ay pexeem sottee moom Macky Sall ngeen xam ne lépp dëgg la, dina leen dëggaate jaar ci seen kaw, xëcc troisième mandat bu dikkul mu puus wotey local yi, puus wotey député yi, puus wotey njiitu réew mi, wax ji jeex mu dellu ne faax te coow di jib. Ndax moom ci boppam moo leen gën a xam ne fii di Sénégal layal fi troisième mandat yomb fi, donte am na ñoo xam ni moo sëgg ci ndox mi desam ko naan la ñu yemale, waaye bés bu ñu leen yóbboo vaar ñu waaru. Ndax li Macky Sall wax fépp ci ne du mës a def troisième mandat, bu doon ab paan la ñu ne teeñul ma ngay rembat. Dëgg la ni opposition xaajoo ci Sénégal du fi gulet, waaye fii ñu fi yegg tey musula am. Ñu bokk genn gaal, bu kii joowee jaar fii, kii joow jaar fee, ñoom ci seen bopp ñoo la gën a xam ni gaal gi du dem fenn. Waaye ndokkee Yàlla ba ñu leen dénkul sunu gaal gii di Sénégal. Ñu mënula déggoo ci opposition bi, amee wuñu benn ndombol tànk. Bu ñu jiite woon réew mi, ana fan la ñu koy waxee? Du ma wax la Senghor waxoon Abdoulaye Wade ne bopp bu attanul karaw du mën a attan am réew. Waaye ñu ne ay opposant lañu te ànde Ndakaaru gi rek dem ba jam ñaajo mënuñu ko, ndax ay xiiroo ak ŋaayoo ci seen biir. Ki gis-gisam yem jam ñaajo moo leen tane fuuf. Askan wi lànk leen ba ut ku leen lànk leen, bañ leen, bu leen féetewoo tàccu yi, saaga yi, xaste yi, sos yi ak xeex bi. Ubbi leen seeni gët te xam ne ñii naan leen pale lañ leen jëmale. Ñi ci ëpp ci ñoom waxoon naa leen fii ne leen réeroowuñu benn yoon ak ñàngal. Ñii dañuy mëq te ne mut, ñii di mëq tey mbel-mbel yi, te la ca kanam raw li gët. Wasalaam ba beneen conférence.